Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ah, lan nga may gën a yokkal ci wax jooju nga xam ne à chaque fois moom la ñuy répété?
Yaru bi ak baax bi noonu la mel. Xam nga ñun chaque jour personnage yi ñuy incarné mooy tax yenn saa yi dañ naan diw ni mu pànkee musul pànk, xamul sax luy xeex. Waaw, coolee fi nekk rek, personnage bi rek la dugg ba mu jeex. Léegi foo tourné nañ naan Fanta dafa pànk, dafa pànk, mais yaru na, baax na, am na jom, bëgg na ay mbokkam, bëgg na ay famille. Lii moom mën naa ko seede te Yàlla rek a tax, te ku am secret la, ku am bàmmeelu biir la.
Moom mooy Fanta.
Waaw, mooy Fanta, macha Allah, mu nekk ku baax lool.
Mais kañ ngeen bokk li nga xam ne moo di série Famille sénégalaise, wala yéen a ngi soog a bokk li nga xam ne moo di troupe li nga xam ne moo di série?
Waaw, moom première saison ba léegi maa ngi liggéey ak moom te changé wul, daraam dañul ci moom. Waaw, Fanta bi nga gisoon démb ak barki démb moom nga gis tey, musul changé. Fanta boo tardé tournage sax da lay woo di dal sa kaw. Boo absenté mun la fan nga nekk, lu la téye, boo ñëwee maan la waajal nga defal nangam, yokkaatal lii ak laa. Ku ñàkk ki ñaan rek mooy def loolu. Te bu ngeen toogee barki Serigne Sall waxul waxu jàmbur, dafa méfier wu. Boo waxul ci tournage bi, waxul ci liggéeyam, waxul ci leneen. Lii moom xam naa ko te sañ naa ko seede.
Dëgg la, am na solo. Mais moom yéen laay wax sax, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi di célébrité yi, tey bu ñu gisee ni da ngeen dugg ci li nga xam ne moo di sëy, sénégalais yu ci bëri dañuy wax naan ah ñoom de seen sëy du yàgg. Tey lan moo tax à chaque fois dañuy dégg turetus yooyu nga xam ne moo jëm ci yéen?
Waaw, loolu ñun mis nañ ko te boy na suñu nopp. Ñun mis nañ ko, boy na suñu nopp. Fii célébrité boo fi gis aw la ku siiw. Lu ñu naan star, fii star amul sax, man gëmuma loolu. Métier la bu ñuy def, suñu borom boole ñu si, ñu xam mu askan bi bëgg ñu, ñëpp bëgg ñu. Mais ñun ku ñu takk ñu sëy, waaye góor ñee doy waar. Góor ñee neex te muñal. Da ngay bëgg a toog sëy te Yàlla sax sax, waaye duñu la ko may. Waaw.
Mais est-ce que tamit yéen jigéen ñee sëyatul?
Waaw, mais ñi sëy ñu ngi sëy, ñi bëgg a sëy ñoo ngi toog sëy te Yàlla rek a tax. Waaye góor da ngaa war a doole sa soxna, jàppale ko, lawatina mu nekk koo xam ne dafa siiw, ñëpp xam ko, ñëpp di ko topp. Say famille ñi dañuy bëgg, ñii bañ, say mbokk ñii bëgg, ñii bañ. Donc kooku yaa koy war a jàppale, ndax ki bàyyi ñëpp na yow laay sëyal, bëgg na la, am na fu mu la teg. Góor ñi nañu muñal ngir Yàlla gi doon tëbbi nag.
Mais lan moo tax ñu teg leen bët yéen théâtre kat yeeg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi?
Waaw, dañoo wax dugg duñu ay sëykat. Ah, wax nga dëgg, da nga fay takk kenn yow benn théâtre kat bu sëyu.
Ah, gaa yi ngay wax de, samay wax de.
Say wax la nag yow mi. Da ngeen am fit capable lu ñu wax ne yéen gaa yéen koy wax te yéen a koy wax. Samay wax nag na ngeen ko yemale. Ay sëykat lañu, artistes yi fi dàkk sëy, dàkk fi muñ. Barki yonent bi, sëy rek la ñuy def. Ku ñu takk ñu sëy, ku pare nag ku takk ñu ànd ak ñun ci métier bi, épaulé ñu, jàppale ñu ñu sëy, ku ko mënul nga tam toog.
Mais Vito, est-ce que du li ñuy laaj ñoo moo bari? Parce que artistes yi, gars yi dañ leen ragal seen financièrement pare woo leen, te aussi tamit gars yi nee nañ yéen tamit de milieu bi ngeen nekk nii ak yooyu noonu, li ngeen di gis mooy fees seen bët ba mënoo leen a toog seen kër yi sëy.
Mais ñun lan la ñuy gis bu fees suñu bët? Ñun gisuñu dara ndax su baarikaala non succès. Man loolu lay, loolu dama ko contre. Gis nga succès da nga koy attan, tàmm ko, mën ko yenu, téye ko. Fii kenn xamul, kenn mënul, Yàlla rek a fi nekk. Mais du problème mu succès. Gars yi ñoo pareetu pour nekk ak jigéen. Ñoom ñooy gis artiste xemmem la, seen xel nekk ci yow, ñu ñëw pour nekk ak yow quelque temps. Ñenn ñi nag xam nga lu ñu def: diw de xool naa sama diggante ak moom, sëriñ bi nee na daf su ma ko takkee damay am nangam, damay yokk, xaaral ma takk ko ñam daw ñu da lañ fi nekkee.
Xanaa da ngaa mos a am cas bu mel noonu?
Man mi, man mu capable mu féroce mi, ay bu ma ci amee kaar dëbb réew mi ba mu mokk, wax ko fii directement. Man góor du ma sonal. Man góor
li ngay wax nii même boo ko dund gis nga ko dund.
Barki Serigne Saliou, góor sonalu ma, tardé lu ma, man faale ma benn góor. Man xam la laa xam, liggéey tëral sama nday jee, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Te namu ma dara du dul Serigne Saliou mi ma àndal.
Góor mënut a ñàkk ci yow de.
Fa barki yonent bi, faale ma góor, namu ma góor. Dañ lay tardé rek, dañ lay tëg bët, dañ lay takk ba pare, liñ la war a defal duñ la ko defal, liñ la war a may duñ la ko may. Yow ñu ngi xool yow la ngay fayeeku naan yaa leen ëppale, nga yor sa nday, yor say rek, am yenn yoo xam te ne yaa ko war a def. Ñoom buñ la dolli koy nañ la bàyyi ak la nga yor. Pour kaaw góor ñi, artistes yi ñoo fi dàkk sëy, ku ñu takk ñu sëy, ku ñu takkul nag duñ dem na la kaay ma takk la. Waaw kay.
Mais lan ngay wax Fanta moom mi soog a dugg ci néegu sëy, te xam nga sénégalais yi wax ji bëri na, lan nga koy conseillé moom Fanta?
Waaw, wax ji ñun lu mu bari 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 mis nañ ko. Fanta ndayam daal sëy, macha Allah, nekk sëykat, muy doomu sëykat. Kon Fanta day sëy ba dee, barki Serigne Touba. Te ku baax la, ku rafet xol la, ku mën a muñ la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mu sokkoroog jëkkëram ne asamaan ak suuf, ñi amul jëkkër topp ci ñi bëgg.
Looy xaar nag, Amina?
Ah, bu kenn yóbbu samay wax, fii laa yem noonu ngeen fex na jàppale ko, rawatina mu nekk koo xam ne dafa siiw, ñëpp xam ko, ñëpp di ko topp. Say famille ñi dañuy bëgg, ñiy bañ, say mbokk ñiy bëgg, ñiy bañ. Donc kooku yaa koy war a jàppale, ndax ki bàyyi ñëpp na yow laay sëyal, bëgg na la, am na fu mu la teg. Góor ñi nañu muñal ngir Yàlla gi doon bi nag.
Mais lan moo tax ñu teg leen bët, yéen théâtre kat yeeg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci série yi?
Waaw, dañoo weex dugg, duñu ay sëykat. Ah, wax nga dëgg, da nga fay takk kenn yow benn théâtre kat bu sëyu.
Ah, gaa yi ngay wax de, du samay wax de.
Say wax la nag yow mi. Da ngeen am fit capable lu ñu wax ne yéen gaa yeen koy wax te yéen a koy wax. Samay wax nag na ngeen ko yemale. Ay sëykat lañu, artistes yi fi dàkk sëy, dàkk fi muñ. Barke yonent bi, sëy rek la ñuy def. Ku ñu takk ñu sëy, ku pare nag ku takk ñu ànd ak ñun ci métier bi, épaulé ñu, jàppale ñu ñu sëy. Ku ko mënul nga dem toog.
Mais Vito, est-ce que du li ñuy laaj ñoo moo bari? Parce que artistes yi, gars yi dañ leen ragal seen financièrement pare woo leen, te aussi tamit gars yi nee nañ yéen tamit da milieu bi ngeen nekk nii ak yooyu noonu, li ngeen di gis mooy fees seen bët ba mënoo leen a toog seen kër yi sëy.
Mais ñun lan la ñuy gis lu fees suñu bët? Ñun gisuñu dara. Ndax su baarikaala non succès, man loolu laay, loolu dama ko contre. Gis nga, succès da nga koy attan, tàmm ko, mën ko yenu, téye ko. Fii kenn xamul, kenn mënul, Yàlla rek a fi nekk. Mais du problème mu succès. Gars yi ñoo pareetu pour nekk ak jigéen. Ñoom ñooy gis artiste xemmem la, seen xel nekk ci yow, ñu ñëw pour nekk ak yow quelque temps. Ñenn ñi nag xam nga lu ñu def: diw de xool naa sama diggante ak moom, sëriñ bi nee na daf su ma ko takkee damay am nangam, damay yokk, xaaral ma takk ko ñam daw. Ñi da lañ fi nekkee.
Xanaa da ngaa mos a am cas bu mel noonu?
Man mi, man mu capable mu féroce mi, ay bu ma ci amee kaar dëbb réew mi ba mu mokk, wax ko fii directement. Man góor du ma sonal. Man góor
Mais li ngay wax nii, même boo ko dundoon, gis nga ko dund ko.
Barki Serigne Saliou, góor sonalu ma, tardé lu ma, man faale ma benn góor. Man xam lan laa xam, liggéey, tëral sama nday jee, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Te namu ma dara du dul Serigne Saliou mi ma àndal.
Góor mënut a ñàkk ci yow de.
Fa barki yonent bi, faale ma góor, namu ma góor. Dañ lay tardé rek, dañ lay teg bët, dañ lay takk ba pare, liñ la war a defal duñ la ko defal, liñ la war a may duñ la ko may. Yow ñu ngi xool yow la ngay fayeeku naan yaa leen ëppale. Nga yor sa nday, yor say rek, am yenn yoo xam te ne yaa ko war a def. Ñoom buñ la dolli koy nañ la bàyyi ak la nga yor. Pourtant góor ñi, artistes yi ñoo fi dàgg sëy, ku ñu takk ñu sëy, ku ñu takkul nag duñ dem na la kaay ma takk la. Waaw kay.
Mais lan ngay wax Fanta moom mii soog a dugg ci néegu sëy, te xam nga sénégalais yi wax ji bëri na, lan nga koy conseillé moom Fanta?
Waaw, wax ji ñun lu mu bari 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 mis nañ ko. Fanta ndayam daa sëy, macha Allah, nekk sëykat, muy doomu sëykat. Kon Fanta day sëy ba dee, barki Serigne Touba. Te ku baax la, ku rafet xol la, ku mën a muñ la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu sokkoroog jëkkëram ne asamaan ak suuf, ñi amul jëkkër topp ci ñi bëgg.
Looy xaar nag, Amina?
Ah, bu kenn yóbbu samay wax, fii laa yem noonu ngeen féroce.
Ku kay bi de sangu leen keroog ku ragal taseeg daagu leen Cheikh jëleen mbay layti ci ku ne njiglaan jëleen njiglaanu sare leen sare jaajan yaay Adama chéri Cheikh kenn demul ba ko leen Adama chéri Cheikh kenn demul bala Adama neexu leenam ne leen Ada neexu leenam wallaay ni kenn bañu Adama neexu leenam wallaay ni kenn bañu Adama neexu leenam wallaay ni kenn bañu ko Adama neexu leen Adama neexu leenam. Man de bakk naa la Adama, Adama kay Adama, Adama kay Adama, Adama kay Adama. Way leen ma ana chéri Cheikh kenn demul ba ko Cheikh du la seetaan nga fi ñaaw, Cheikh du la seetaan nga fi.
Mani gars yi, mani sécurité, sécurité. Waaw, d'accord. Mani xeexuñu, xuloowuñu, danoo nekk ci jàmm. Nan ñaan Yàlla jàmm ji yokku. Te it nag gis nga am na loo xam ne ni nga rafetul. Kenn bëggul, kenn bëggul ku la yàqal sa bis, kon bu leen lu yàqal suñu bis bii. Mani waa déglu ma pour.
Frère, nga baal ma, grand frère Adama, mais moo wayloo Moussa ay joor, waaye Seex bisam nii la mën a mel, ndax Seex sa mbaax sa gore, ñii ñëpp say xarit lan,